Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ci ndigalu Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ci ndigal, ci kilifteef ak ci teewaayu Serigne Ahmadou Makhtar Mbacké, xalifa Darou Khoudoss, Serigne Abdourahmane Mbacké, xalifa Serigne Cheikh Gaynde Fatma, Serigne Abdoulahan Mbacké Alioune, Serigne Bassirou Mbacké ibnu Serigne Saliou ambassadeur, Serigne Ahmadou Makhtar Matiley, Serigne Bara Mbacké Mohamed, Serigne Abdoul Khadir Ndiaye, xalifa Serigne Darou Assane Ndiaye, Serigne Moustapha Ndiaye Ndiare, sëtu Serigne Darou Assane Ndiaye, Serigne Dame Jigal, xalifa Cheikh Modou Jigal, Serigne Mbacké Mohamed Mbaye, Serigne Modou Sall, représentant xalif général des mourides ca Fissel Mbadane, Serigne Saliou Bal, délégué de quartier, ak Serigne Cheikh Oumar Sow. Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim ak fondation Al Karim ñoo am mbégte ak bànneex di yëgle màggal annuel gi ñu jagleel Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké ibn Cheikhul Khadim, muy bésub màggal, bésub sant, bésub ñaanal ak fàttaliku premier xalif général des mourides. Ñu di ko amal ajjuma 3 fan ci weeru avril 2020 ca Fass Mbao, cité Mandela. Ren di 17e édition bi. Thème bi Serigne Touba Khadim Rasoul ak Alquranul Karim. Ñu di ci rendre hommage Cheikh Béthio Thioune moom Serigne Saliou Mbacké ak Alaaji Sidy Lamine Niasse, nekkoon président directeur général bu groupe Walfadjri. Parrain d'honneur Serigne Mor Samb mu Serigne Saliou Mbacké, ñoo darajaale ko Serigne Mohamed Samb, soldaaru Serigne Touba. Parrain yi: Papa Diop, président Bokk Gis-Gis, Ndofène Fall, maire bu Diamaguène Sicap Mbao, professeur Bamba Kane, ministre conseiller, Modou Khoule, opérateur immobilier, Tamsir Sarr, Serigne Bassirou Niass mu Serigne Saliou ak Malick Dione di président Leeral. Marraine yi: soxna Ndeye Mbacké mu Serigne Fallou Asta Dieye, madame Mbacké, soxna Fati Seck, soxna Khady Sall moom Serigne Fallou, soxna Mame Diarra Cissé, Lamp Fall TV, ak soxna Yadi Laay, Lamp Fall TV. Ni nu ko baaxoo at mu nekk, dimanche 29 ci weeru mars, Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim ak fondation Al Karim ak mbokku taalibe yi dinañu amal set seetal ca Fass Mbao, jox ndimbal way néew doole yi ngir ñu waajal màggal gi. 2 fan ci weeru avril 2020, ñu yóbbul jigéen ñi ca kaso Tëngéej ay ndimbal. Ajjuma 3 fan ci weeru avril di bésu màggal gi, bu nu xëyee jàng alxuraan, xasida ak i bernde. 20 heures, conférence di waxtaan ci dund, liggéey ak jaar-jaaru Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké ibn Khadima Rasoul. 21 heures, cérémonie officielle bi ak waxtaane thème bi Serigne Touba ak alxuraanul karim. 23 heures ba fajar, jàngkat yi, kuréelu xasida yi ak zikrulaay. Bés bango bésu màggal Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké Khadima Rasoul, ci ndigal ak ci teewaayu Serigne Ahmadul Makhtar Mbacké, xalifa Daaru Xuddoos, muy màggal annuel. Ren 17eelu édition bi la. Ajjuma lay doon, 3 fan ci weeru avril, ca Fass Mbao, cité Mandela. Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim ak fondation Al Karim di ko yëgal njabootuk Sëñ Touba gépp, mboolem cheikh yi, mbokku taalibe yi, mboolem këru diine yi, soppe yi, xarit yi ak wëllëre yi. Ñuy ñaan képp ku fa teew mu doon sax defaru tey ak ëllëg ci barke borom Touba. Ku ci bëgg ay leeral, mën ngaa woote 77 524 23 24 wala 77 440 02 40. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.